Avant teew gi.
Tey.
Moo fi des bu ñëpp demee. Te lu dul moom alalama. Déglul Sëñ Tuubaa. Lahul wujudu alladi qad saanahu xidamun maa albaqaa'i.
Demal, demal. La ilaha illallah.
Lahul wujudu alladi qad saanahu xidamun. Nekkam gi moo fi jiitu woon. Maa albaqaa'i mooy aji des. Wa xayrullaahi, lu dul Yàlla, lillaahi alal Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na.
La ilaha illallah.
Day jàmm.
Kii may wax moo fi jiitu woon te amul fu mu tàmbalee, moo fi des te amul fu muy yem, mooy kenn koo xam ne amul ñaareel te du dañ mukk di aji màgg mbir ji.
Dëgg la.
Wa huwa alxadim maa lahu bidaaya wa zu baqaa'in maa lahu nihaaya wa waahidun maa lahu min saani wa huwa walam yazal jalla azimu sa'ni. Du dañ mukk di aji màgg mbir.
Cey.
Ñu ne Sëñ Tuubaa koy wax lii, ñoom yaa Seyda doon décortiquer léegi, Sëñ Tuubaa indi ko ci bopp genn xasida. Allah jalla ahadun wa huwa samad laysa lahu min walidin wala walad walam yakun jalla lahu kuf an ahad wa sarmadan bil mulki wal hamdin farad asadu annahu l ilahu l wahidu wa anna al ahmada rasulul abidu. Ñu ni Sëñ Tuubaa ki ngay wax mooy kan? Mu ni allahu rabbun jalilun malikun ahadun barun latifun karimun lam yazal samada.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Xanaa ñi jàng dégg nañ lii.
Dëgg.
Ñi jàngul te fekke mooy boo nee Yàlla rek kay buur ci wetam, mu ni la saabaaraam nga xool, mu ni la tas xirge ko yàq. Del wax Yàlla daal lay buur. Boo nee Yàlla rek day mel ni am na keneen ku des, te moom kat wax dëgg laa sarika lahu.
Yàlla daal Daal.
Te moom kat wax dëgg laa sarika lahu la ciy teg.
La ilaha
Sëñ Tuubaa boo nee Yàlla rek kay buur, te Yàlla rek kay buur, Sénégal nangu na ko ba tey. Waaye boo masaan ni Yàlla rek kay buur ci wetam, daal naan saa ni la tas xirge ko yàq, nga di tekk mu la del wax Yàlla daal lay buur. Boo nee Yàlla rek day mel ni am na keneen ku des.
Cey.
Te moom kat wax dëgg laa sarika lahu. Loolooy waxi wolofam. Ma wax la jëf. Tisbaar a jot, gaal gi toll fii ci Petite Côte.
Oh.
Le 21 septembre 1895, gaal gi daw ba Petite Côte, tisbaar jot, du yéexal wenn waxtu te mas la fay faat la koy wax.
La ilaha illallah.
Raw na montar.
Raw na montar mooy boroomam. Jibril ni ko sa boroom nee na waxtu wi jot na. Cheikh Ahmadou Bamba jàpp, tubaab bi yebal jigéen mu ñëw laal ko, mu tàmbaliwaat njàpp ma, doxal tuuti ba muy masa kooka ñëwaat.
Chat.
Baye Moussa Ka nee na bi mu gëstoo soxna si ne tuuti kon mu tàkk faf mu bal ko. Cheikh Bamba daal di jàpp julli tisbaar. Fu mu jullee tisbaar? Ca ndox ma.
Cey.
Dox jëm ci gémmiñu gaal gi la borom Tuubaa def. Tubaab bi gëm ni day xaru. Murid du bokkaale Yàlla de.
Déedéet.
Seen sëriñ moo def geste boo xam ni joxe wax, joxe jëf ndigalu Yàlla tax mu def ko. Moom borom Tuubaa jëf ndigalu Yàlla moo tax mu def geste bi. Bi mu ko defee, tubaab bi daa gëm ni day xaru. Ku jëf ndigalu Yàlla jaral def loo xam ni ñi nga janool ñëpp danoo gëmoon ni da ngay xaru, sa taalibe du bokkaale Yàlla waaye.
Déedéet. Dëgg la.
Bi mu doxee jëm ci kimiju gaal gi, bi mu doxee jëm ci kimiju gaal gi, moom borom Tuubaa, tubaab bi daa gëm ni day xaru. Waaye Yàlla mi nga xam ni moo may Sëñ Tuubaa, di ko may, di ko may ba mu ne Yàlla lu ma bëgg nga defe ko fi ma ko bëggee. Mu dox jëm ci kimiju gaal gi, gaal gi dëngaa ñu dox bu fudd ñu tolloo. Kooka du cëppeelu.
Déedéet.
Sëriñu Sëñ Mbàkke Buso du cëppeelu. Baay Ablaay ku leen daa cëppeelu dalay nax. Sëñ Tuubaa daa dox jëm ci kimiju gaal gi, moo ni Sëñ Mulaay Buso gaal gi dëngaa ñu ndox mi fudd ñu tolloo ma wàcc.
Xalaas.
Waaye li ma ñor mooy geste bi, jëf ndigalu Yàlla tax mu def loolu. Sëñ Tuubaa boo bëggee xam diggam ak Yàlla, xoolal diggam ak alxuraan. Boo bëggee xam diggam ak Yàlla, xoolal diggam ak jaamu Yàlla yi, ni mu daa jaamoo Yàlla. Boo bëggee xam diggam ak Yàlla, xoolal diggam ak Sayyiduna Muhammad. Fi mu teg Yàlla góor mu ko faa teg. Moo tax Yàlla faye na borom Tuubaa noonu genn góor dootu ko am.
Dëgg.
Dëgg la.
Kenn mësu ko am te kenn dootu ko am. Ñépp a ngi ci biir nag, ku dul Rasulullah fi nga ko féete. Moo wax ni lahu xitaabi xablu rabbi habli maalam yakun li saalihiina xabli. Ku baax ku ma mës a jiitu bi ma janoog sama borom, lim ma jox musula koo jox, mosoo koo am. Maalam yakun li saalihiina xabli. Nañ dem lan am aya 85 wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun mina saalihiina. Lim am góor mosu koo am. Sayyiduna Muhammad rek a ne ci kanamam te Yàllaa ko ne yee. Sëñ Tuubaa dem na ba wax ak Yàlla njool Makka, Yàlla ni ko njool Makka mooy raccourci bi. Waaw, wax naag boroomam de.
Li ñu naan Cheikh Ibra Fall mas nay xibaarum njébbuloom ba wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom. Cheikh Ibra Fall góorgóorlu woon na ba ca boromam, boromam ni ko Bamba moo la moom. Waaye Sëñ Tuubaa it farlu woon na ba janoog boromam, boromam ni ko njool Makka. Mu ni dallani Allahu ala xayril wara wa xaadani xayrul wara lisil wara. Dallani Allahu ala Muhammadin wa xaadani Muhammadin li samadi. Mu toppe Rasulullah nu ko kenn mësta toppe, def yonent bi nu ko kenn mësta def, sallallahu alayhi wa sallam. Bi ko Yàlla yabalee ci Rasulullah,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Def na yonent bi nu ko kenn mësta def moom Cheikh Amadou Bamba. Wax na yonent bi lu ko kenn mësta wax, bëgg na ko nu ko kenn mësta bëgge. Nee na lépp lu nit di bëgg, lépp lu nit di am muy njariñ, muy nit mbaa muy richesse mbaa muy lu nit di soxla ci kaw suuf si, soxlaatuma ko. Fi Rasulullah toog ci man moo tax dara mënta placé ci sama xol. Mahat mahabbati al muxtaar sayidina xubbil maxaaniya wal ahlina wal walada. Ñuy Sëñ Tuubaa noo demee kooku? Mu ne xanaa xamoo leen ni buñ diwoon asamaan seeg suuf si, wurus ak jamaa ba mu fees, ni ma Ahmadou Bamba yaa ko moom, seen Rasulullah ma ko gënal. Yaminu rabbiya masaarul mujtaba afdalu min mil il biladi zahaba. Sëñ Tuubaa nee na sama fajug yaram, sama docteuru yaram ak sama docteuru xol, Sayyiduna Muhammadu rasulullahi la. Sifaau jismi wa sifaau xalbi Muhammadun salla alayhi rabbi.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Kooka moo jox cër Rasulullahi ci ndigalu Yàlla. Damay faral di wax su may waxtaan di diggante Sëñ Tuubaa ak Njool Makka, boo gisee mënta mel ni digganteem ak ñeneen ñi, diggante Sëñ Tuubaa ak Alxuraanu Karim mënta mel ni diggante Alxuraanu Karim ak kenn, mooy Yàllaa ko digal ci Alxuraan, digal ko ci Rasulullahi. Ñaar ñi Yàllaa ko yabal ci ñoom. Moo tax mu wax ni kawniya xaadima nabi wal kitaab fadlun min al wahaabi la min iktisaab. Sëñ Tuubaa nee na du fàggu téef. Liggéeykat bi ma doon ci Rasulullah, doon ko ci téereb Alxuraan bi, du fàggu téef, fadlun min al wahaabi, Yàlla ma ko jenkeewal, moo ma ko may, moo ma ko defal, moo ma ko wërsëgale. Fadlun min al wahaabi la min iktisaab, du ay pàggu moo ma def may liggéeykatu Rasulullahi ak téere bi, Yàllaa ko yebal. Dafa am ñaar nag yu bokkul. Nga am na koo xam ne lam def baax na, yonent bi noo ko liggéeyale baax na, Alxuraan noo ko liggéeyale baax na, waaye di liggéeyal Alxuraan ci ndigalul Yàlla bokkul ak di ko def ci sa coobare. Gis nga Sayyidina Jibril mii alayhi salaam, mi nga xam ne moo gën ci malayka yi, bi nga xamee ni su jootal na Yàlla 10,000 rakka, Yàlla laaj ko ana loo ci jublu? Mu ni ko ni nga taarale sama jëmm laa la sant sama 10,000 rakka yi. Yàlla da koo wax ni aw xeeta ngay ñëw ca mujjug jamono, duñ gudd fan, duñ am kàttan, waaye seen ñaari rakkay fajar moo ma gënal sa 10,000 yi, ndax maa leen ko sant. Maa leen ko sant ji mooy wax ji. Si nga ki teg baraada soxlawul ndawal, naanaa la soxla. Ndawal a gën a seer de, waaye naanaa la soxla. Sëñ Tuubaa lim defal Yàlla mooy li Yàlla bëgg.
Dégg naa dëgg, dégg naa dëgg de.
Est-ce que dégg nga ma?
Dégg na la kay. Bañ a dégg.
Ki nga xamante si ni baraada la teg, li ndawal di seer yëpp soxlawu ko, naanaa lay wër. Sëñ Tuubaa li Yàlla bëgg mu defal ko la ko defal. Moo tax mu wute ku mas a liggéeyal Yàlla.
Billahi.
Moo tax mu ni Yàlla mi nga xam ni mooy seen borom moo ma jiital ci liggéeykat yi. Xadamani laahu ala alxuddaami bil Mustafa al musabbitil aqdaami mulkul aliyil baaqil xadim jaalani asnal xadim. Sëñ Tuubaa nee na ku ma sa liggéey maa ngi ci sa kanam. Laqad sabaxtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin aqsaahu mawlaahu. Sëñ Tuubaa nee na yoonu Rasulullahi ak liggéeyal ko, man rek maa ciy premier bu amul deuxième. Premier boo ma sa gis danañ jiwee deuxième. Sëñ Tuubaa nee na bi ma jàllee dañoo tëj bunt bi, faraxtuhu bi xidamin laa saaniya.